Waaye li gën a metteeti mooy ñiy maye, li ci ëpp tabewuñu. Bare na kuy maye tabewul, ndax am na lu muy séentu ca maye ba. Moo tax ñooñu foo leen fekk rek mooy ñi nga xamante ni si ci mbooloo rek la ñuy maye, wala lu siiw rek la ñuy maye. En tout cas ci lu siiw rek la ñuy maye. Gàmmu gi jot na, wala jàng yi, wala ngénte li, wala tànt bi, mu yëg ni fii lu fi waay joxe day feeñ, mu joxe lu kawe. Ñu ne ah, diw de jox na, Alaaji Faal de joxe na nangami junni wala nangami million. Ñépp xool ko ay bët. Satisfaction boobu la ci bëggoon, te Yàlla xam na ko. Fekk na boobu Yàlla xam na ko. Am na koo xam ni kooku li ci ëpp boo ko fekkee ci biir néeg, yéen ñaar kot, kenn fekkewul, nga dikk ni ko: "Sëriñ bi, man de dama am soxla, sama gaz ba jeex na, sama jabar ja wopp na, sama fas wa nangam nangam, sama saret ba kirti kirti." Dana la déglu nga wax ba yeggal, mu jàmbat la dara wala mu jox la lu ñàkk solo, parce que gis na ni bu la mayee amul benn sens, amul lenn lu muy tiitaroo, amul lenn lu muy vanté woo. Moo tax lu bari ci nit ñi da ngay gis du ñu defal seen mbokk, di defal ay jàmbur. Ndeysaan, lu bari ci nit ñi di nga gis ñu bari ci nit ñi am xaalis, du ñu dimbali seeni mbokk, mais ay jàmbur la ñuy dimbali. Lan moo tax loolu? Waaye tabe dafa lekk li nga xamante ni si mooy jikko Yàlla. Yàlla boo ko doon jox jenn jikko kese kese rek, nga ni nga bàyyi jikko yépp, nga ni Yàlla benn jikko rek laa ko bëgg a jox, dañaa la ne ko tabe. Ndeysaan, ndax lépp Yàlla tabe la. Wallaahi, lépp Yàlla tabe la. Tabee tax Yàlla bind nit. Tabe mooy kuy joxe, ku tàlli. Ok, ku tàlli. Bu see baat boobu wolof utiliser ko, tàlli, firiwul kuy tàllal loxo rek, waaye ku tàlli, ku nangu, parce que tabe fokk nga nangu moo tax nga mën ko. Mu nekk jikkoy Yàlla. Nit dana joxe te du tabe. Nit dana xëy di maye lu baree bare, ndeysaan, te tabewul, tàlliwul de. Tabe jikko Yàlla la. Yàlla mooy ki ko moom. Tabe moo tax mu bind. Tabe moo tax Yàlla bind univers bi. Tabe moo tax Yàlla bind nit ak jinne ak malaaka. Il est généreux, dafa bëgg a maye noonu rek. Maye googu mooy mu créé ñu, ndax soxlawuñu. Ku barele bay tuurle, gisoo kenn ko may, nga ne xaaral mu ut ñoo xam ne dama leen di may. Fa la tabe yam. Ku barele bay tuurle, boo gisul kenn ko may, da ngay tegale say tànk rek di dund sa dund. Yàlla bu ko sooboon noonu rek lay def, day tegale tànkam di dund dundam ci waxin rek. Waaye dafa tabe ba fokk mu maye, fokk mu joxe. Mu ne naa ut ñu soxla ma di leen may. Ndeysaan, naa ut ñoo xam ne danañ soxla, man Yàlla ma di leen may. Bu ko defee ñooñu danañ bànneexu ci sama tabe. Moo tax Yàlla bind aljanna. Aljanna dafa ëpp ci nit, neexit boobu dafa ëpp ci nit. Tabe moo tax Yàlla bind ko. Waaye àddina bii ñu nekk ci Yàlla ci tabe la ko bindee, ci tabe la ko créé. Li lay wan ni Yàlla ci tabe la bindee àddina, lim fi def lépp c'était pas nécessaire. Lim fi def lépp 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 soxlawul woon pour ñu dund. Tabe moo tax. Xam nga Yàlla mi ngi bind nag yi. Nag yi du ñu lekk yàpp, du ñu lekk jën, visé wuñu dara, réclamé wuñu benn lekk. Ñoom daal dañu am ñax rek mbaa ngooñ, añe ñax, reere ñax, ndékke ñax, añe ñax, reere ñax, ndékke ñax. Ci la sax, te du plaindre wu jamais, du kaas mukk, du jàmbat mukk. Gis nga tan médd rek, lu médd médd rek lay lekk, moom lay añee, moom lay reere, moom lay ndékkee, te du jàmbat mukk, du kaas mukk, du critiquer mukk. Segg yi yàpp rek moom la ñuy añee, Xar yeeg bëy, ñax rek, ngooñ rek, ngooñ, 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 añ ngooñ, reer ngooñ, ndékki ngooñ. Te ndeysaan mus ñoo jàmbat, mus ñoo xaas, mu ñu sukkiri, dañoo am satisfaction ci loolu. Bu ñu lekkee seen ngooñ ba seen biir fees, ñu naan seen ndox, tëdd, sant Yàlla. Bu ñu xëyee suba ndékki, ñu indi laan ngooñ, ñu ndékki ca ngooñ la, naan seen ndox, doxi seen soxla. Bu ngoon jotee ñu indi leen ngooñ, ñu reer ca ngooñ ma, tëdd nelaw. Mais nit, xoolal nit moom li muy réclamer lépp. Yàlla mënoon na defar ceeb rek, nit di lekk ceeb rek, amul leneen, ceeb ñànkatang kese, ñu añee ñànkatang, reere ñànkatang, ndékkee ñànkatang, dañuy dund, danañ dund. Bu defoon noonu it danañ dund. Mais kon yi mu ciy def yëpp yëpp pour lan la? Tabe, dafa mën a maye rek, dafa bëgg a maye rek. Nit Yàlla daf ko jox yàpp. Nit daf ni Yàlla jox ma lu ma lekk, ñu ne ko ceeb a ngi nii. Mu lekk ceeb 3 fan, ni ko ceeb moom munu ma cee dëkk. Yàlla ni ko kon dugub a ngi noonu. Mu defari dugub, lekk ca 3 fan, ni bàyyi dugub ak ceeb rek, foog ma am leneen. Ñu ne ko kon mboq a ngi nii. Mu yëy ci mboq mi ba mu soob ko, ni mboq mi moom dafa dëgër, nangam nangam, bala nga koo lekk lakk bi fii dafa kii. Ñu ne ko kon blé ngi nii. Mu defar blé ba jël ki defar ci mburu, ne ah, blé moom mburu dong nga ci mën a defar, mënoo ci lii ak lii ak lii. Nit moom noonu la mel, di kaas: du ma lekk ceeb, du ma lekk cere, du ma lekk mburu, du ma lekk nangam. Ñu ne Yàlla, ñun céréales yi sax dañ cee sonn, utal ñu yàpp. Yaa ni waa kon nag a ngi noonu. Nit lekk nag, ni Yàlla nag daal yàpp yi dafa dëgër trop moom, nag moom duuf na waaye nag yàpp yi dafa dëgër. Yàlla ni waa kon xara ngoogu. Ñu ne ah, xar daal moom nag neex na mais dafa bëri graisse trop moom. Yàlla ni waaw kon bëy ngoogu. Ñu ne ah, bëy daal moom dafa am xet. Gis nga nit, doomu aadama ni mu bare critique, mais taxul Yàlla découragé wala mu tayyel wala mu lompañ wala mu mer ba tax du ko jox. Ak nit ni mu bare ay critique ak ay kaas ak ay jàmbat. Bëy a ngi nii. Ñu ne ko bëy moom kii na lool, neex na lool, waaye nag dafa am xet, bëy man neexuma. Yàlla ni kon, ñu ne ko ay volaille lañ soxla, mu ne kon ginaar a ngi nii. Ah, ginaar moom saful dara. Yàlla ni kon naat a ngi nii, naat moom dafa nangam. Ñu ne ko léegi ñu utal ñu sax ay légumes nag yuñ ko mën a booleel, parce que yàpp wi nii rek di ko lakk di lekk rek, loolu moom dafa soof, wala ñu koy supp rek di lekk, loolu dafa soof, dañuy utal yu ñu koy booleel. Yaa ni waa kon pomme de terre yaa ngi nii, soble ngi nii, da ngeen soxla épice. Ñu ne ko dañoo soxla ay saf-safal, ay épices. Waaw kon soble ngi nii, kon oignon ngi nii, kon betterave ngi nii, kon nawe ngi nii, kon ñàmbe ngi nii, kon n'est-ce pas, salade a ngi nii, légumes yëpp a ngi nii ak épices yi, kaani, poobar, nangam nangam. Malgré tout ça nit amul satisfaction de. Yàlla waaw, yàpp yi nag moom d'accord, léegi am na ay ñu ciy def muy saf di neex, di saf leneen ak leneen, waaye nag yàpp kese mu ñu ci dëkk nag ak légume ci kese, dañoo war am ay fruits, ay ñamu suukar. Yàlla ni waaw kon pomme a ngi noonu. Ah, pomme moom dafa dëgër, du ma ko lekk. Waaw kon banaana ngi noonu. Ah, banaana moom day taq ci say loxo, kenn xamul lu muy nuru. Kon mango ngi nii. Ah, mango bëccëg kay moom mënu ma ko lekk ak weñ yi. Kon xaal a ngi nii. Ah, xaal de moom ndoxum kese la moom, man di bëgguma xaal. Maanaam amul looy indi te nit du ko jàmbat ni bëggul, amul satisfaction. Bu Yàlla doon découragé wala muy mer, day arrêté lépp, parce que dana ñii daal xawma luñ bëgg, du ñu nitu dara. Waaye Yàlla dafa tabe, moo tax dafa tabe, dafa mën a joxe ndeysaan, te du sonn, du lompañ ciy joxe, du ci tàyyi, du énervé, ndax moom chaque jour da nga koy laaj, chaque jour mu jox la, te moom sax faf boo ko laajul mu mer. Xam nga koy laaj boo waxuma bis bu nekk sax na nga ko jëlale, semaine bu nekk nga di ko laaj ko rek, léegi mu jéppi la. Lii ndeysaan, léeg-léeg nga dégg wolof ko wax ni la gémmiñu may ma may ma day xasaw nangam, gémmiñu jox ma jox ma bu yàggee day mujj xeeñ nangam. Gémmiñu jox ma jox ma, parce que nit mënul supporter jox ma jox ma, parce que nit yaatuwul, nit yaatuwul dënn, nit tabewul, nit muñul, parce que tabe yooyu koy téye, yaatu dënn, muñ, baax.
Ñeewante mooy tax nga mën a tabe. Kon Yàlla moom moo ñu bind nekk ku tabe, mën a maye lool, lu ne mu maye ko. Ginnaaw bi mu jógee ci ñam, ci lu ñuy lekk, ci lu ñuy naan, ngeen ko nii ñu soxla ñu yàpp ci dafa soof, mu neen kon jën yaa ngi noonu. Ñu ko yabooy bi moom dafa bare yàqu lool waay, mu ne kon jënu nangam mi ngi nii, ah jën wu xonq moom jën wu bare deret la, du ma ko lekk, kon coofa ngi nële. Loo ko mën a tegal rek moom nit ndeysaan da koy jàmbat toujours rek. Mu defal la environnement boo xam ni da ngay am satisfaction ci environnement bi, ndax dafa la defaral àll bu verte bu naat, mu lay jox oxygène bu pur. Mu defaral la géej, mu lay produire oxygène, nga ciy dugg di sangu. Nga ni ko dafa saf xorom, mu defaral la dex, nga dugg ci dex gi di jënu dex moom dafa lewet. Waaw, jënu dex moom dafa lewet, dafa nangam nangam. Yàlla defaral la jant, jant bi di la jox chaleur, nga ni bëccëg bi dafa tàng. Mu indi guddi, nga ni guddi gi dafa lëndëm. Mu indi tàngaay, nga ni tàngaay bi dafa metti. Mu indi seddaay, nga ni seddaay bi neexuma. Li mu am lépp, lu nekk rek loo war a mën a soxla, Yàlla jox na la ko. Waaye nit mënul am satisfaction, te pourtant terewul Yàlla ngi continuer di ko jox, te du ci tàyyi, du ci toqi. Kon Yàlla mooy ki tabe, moo ñu bind nag digal ñu tabe. Ndeysaan, Yàlla moo ñu bind santaani nañu tabe. Masalu lazina yunxifuuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin hanbatat sab'an sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Xam nga Yàlla mu ne melokaanu ñi nga xam ne dañuy joxe ci yoonu Yàlla. Joxe ci yoonu Yàlla mooy lan? Firiwul joxe ca gàmmu ga rek, wala màggal ga, wala jàng ya, wala conférence ba, wala jàkka ja. Firiwul yooyu rek de. Mooy nga jox sa dëkkandoo wala sa mbokk mi ñàkk. Loolu mooy fi sabilillahi, te xaaroo ci dara, bëggoo ci gërëm, en toute sincérité, au plus profond de toi laa wax. Soxlawoo ci ngërëm, sincèrement, au plus profond de toi, dëgg dëgg dëgg, soxlawoo mu gërëm la, soxlawoo kenn xam ko. Bu ko neexee sax na la wax wax bu négatif, sa yoon nekku ci. Kenn rek nga teg bët, mooy Yàlla mi ngi koy defal. Loolu mooy joxe te Yàlla rek tax, wala sax doo ci sax xaar payuk Yàlla suba. Xam nga kii booy jox sa waajur wu jigéen, joxoo ko ak di espérer naan bu ëllëgee Yàlla dana ma ko fay. Parce que bu la Yàlla ni woon dama la ci saa boo ko joxee dama lay caw karawaas sax, boo deful ndànk di nga ko jox, parce que da nga ba nga ko bëgg a jox te Yàlla rek tax. Loolu mooy dëgg dëgg Yàlla rek tax, mooy utoo ci dara dara dara. Payuk ëllëg sax boo ko ci wut, payuk ëllëg sax ci Yàlla boo ko ci wut, nekkatul Yàlla kese kese, yaa ngi ciy séntu ak pay wuñ la joxal suba, yaa ngi ciy bëgg ëllëg Yàlla fay la. Kon am na loo ciy visé. Yàlla kese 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 mooy soxlawoo ci dara, xaaroo ci dara, lu ci Yàlla def nag loolu la. Moo tax bi ngay way may sa way jur wu jigéen wala sa may jur wu góor, wala bi ngay defal sa doom, séentuwoo ci pay, parce que da nga ko bëgg, da nga ko yërëm, da nga ko jox ngir bëgg rek mu am épanouissement, ngir bëgg rek mu am jàmm, ngir bëgg rek mu kontaan, ngir bëgg rek mu jóg ci jafe-jafe. Loolu moo tax nga jox ko, mais bëggoo ci dara, soxlawoo mu lay gërëm. Loolu mooy tabe. Loolu maye bu Yàlla rek tax, boo xam ne utoo ci dara. Loolu nit daf ko war di def, daf ko war di def ci ki nga xam ni sax kooko neexu ko, waaye ku ko soxla la. Donte ne sa dëkkandoo bu la neexul la, donte ne da ngeen a amoon problème, donte ne dégg nga am na lu mu la waxal, wallaahi yëg nga ni sax am na lu mu wax ci yow, yëg nga ni nee na moom fii nangam nangam, yëg nga ni am na lu mu la jéem a dej fële. Bi nga yëkkatee bay maye te nga gis ni ku ko soxla la dëgg-dëgg, demal nga jox ko secrètement ci ruq te Yàlla rek tax. Bu fekkee ni wóor na ni la, wóolu nga ni te wóor na la ni Yàlla mi ngi gis li ngay def, te Yàlla rek moo ci mën dara. Bu dee njariñ ci Yàlla rek lay jóge, bu dee loraange ci Yàlla rek la mën a jóge. Bu la loolu wéree nga am ci yaqin te mu wóor na li ngay def noonu ci ruq bi Yàlla gis na ko, kon di nga mën a dem jox sa noonu te Yàlla rek tax, ñibbi soog. Loolu ku tabe moo koy mën. Ki tabe mooy kiy maye te Yàlla rek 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 moo tax. Tabe nag ay niveau la, ay grade la.
Ay degré la, nit ñi mënuñoo yem kàttan. Ku nekk na kàttanam toll ci maye. Am na koo xam ne bu yoroon 1000, 20 la ci mën a maye. Am na koo xam ne bu yoroon 1000, attunu cee maye dara. Am na koo xam ne bu yoroon 1000, 100 francs la attan maye ko ci. Am na koo xam ne 100 la attan maye ko ci. Am na koo xam ne mën naa maye 2000 yi dese 3000. Am na koo xam ne mën naa maye 4000 yi dese 1000 francs. Am na koo xam ne mën naa joxe lépp toog. Kattan yi tolloo, donte ni cause yi dana wuute, mooy maanaam la nekk ci ginnaaw. Bu ko defee ni tabe, loolu mooy tabe. Am na ko xam ne capacité am loolu la attan ci maye. Dafa bokk ci tabe, da ngay maye ci bi nga soxlaa, da ngay maye ci bi nga ñàkkee. Ndax bu fekkee ne da ngaa jàpp ni yow bala ngaa maye rek da ngaa am ba doyal, sa lépp daa mat, kon doo maye mukk, ndax sa lépp du mat mukk. Xam nga nit moom day jàpp léeg-léeg ni bu yorob 1000 nga ne ko may ma 200, mun la man maa ngi am problème mu 7000 francs, 5000 rek laa yoragum. Loolu du lay de. Boo yoree 1000 am problème mu 7000 francs, di xool foo lijjantee 2000 yooyu pour mottali ko mu doon 7000, te problème bi nga am du lekk, du dépasse, du doom ju feebar, du ku ñuy bëgg a tëj kaso, du yooyu. Nit dikk ni la lu dul rek damaa bëgg a jënd télé, damaa bëgg a jënd daal, damaa bëgg Getzner, damaa bëgg nangam nangam, yeneen ak yeneen. Nit dikk ni la dama am problème mu dépasse, wala sama courant dañ koy couper, wala sama doom dafa feebar. Da ngay dindi 5000 ba boo ko mënee nga jox ko lépp, boo ko mënul nga jox ko la nga àttan. Moo xam 1 million la, moo xam 5000 francs la, waaye lu ñu ci mën a doon rek loolu la. Bu dul yii nga xam ni c'est obligatoire, farata la, c'est primordial, mu lu mel ni ki dépasse la boo war a boo doon booy lijjanti muy 7000 francs, te même bu dee dépasse bu 7000 la, keele bu fekkee ne dafa am dépasse, problème mu dépasse, yow nga yor 5000, bu ñu koy daggal ci sa 5000 jox ko, nga seet li nga am noo ciy toggee, wala bu fekkee mën ngaa lijjanti mottali ko, fa lillahi alhamd. Waaye waroo ko neenal. Da ngay maye ci bi nga soxlaa te ñàkk, la nga yor akas néew nga partagé ko. Loolu benn partie la rek ci tabe. Waaye am na ku nga xam ne bu yoroon dépasse su këram kese, nga dikk ni ko dama am dépasse, mu jox la busam, jéem a seet moom nu mu def, parce que mi ngi jàpp ni xëy na su ma génnee man mën naa dem ci diw leb ko mu lebal ma. Waaw, bu ko defee tabe mooy jikko Yàlla, moom la Yàlla bëggoon nag nit ñi tabe, ndeysaan. Moo tax Yàlla bëggoon nit ñi tabe, moo tax mu santaane ni na nit dimbali mbokkam, taxawu sa bokk. Waaye tabe du xaalis rek nag, déedéet. Tabe du maye xaalis rek. Xaalis moo gën a tuuti ci maye ci tabe. Maye xaalis ci jamono jii moom lañ gën a soxla, waaye moo gën a tuuti nag ci tabe. Waaye nag fi mu ne nii moom, koo ne ma may la kàddu yu neex, mun la jox ma ko ay junni moom moo ko gënal. Koo ni ma jàngal la aaya bu neex ci Alxuraan, daan la jox ma ko 2000 moom moo ko gënal. Ndeysaan, xëy na àddina moo obnubilé nit ñi, xaalis ci boppam moo tënk conscience yi à tel point que ñëpp jàpp nañ ni foofu rek mooy muccuwaay bi, foofu rek. Barki démb rek am na nit ku ma woo ni ma dafa gént ñu ne ko 10 fan moo la fi dese. Defe naa loolu wax, 10 fan. Ndeysaan, dama ree bay bëgg a dee, yaakaar ni lool rek jeex na, tey yi moom pare na fi, 10 fan ak fi dese. Ma ne ko wallaay desewule 10 fan, dese nga fi fan yu baree bare sax. 10 fan yooyu dana doon 10 fan wala 10 semaine wala 10 weer wala 10 at yoo xam ne bu amee, bu ñu laa bu jotee nga dee, 10 fan moo la fi dese nga dee, xamal ni fii fukki nangam yooyu ma wax benn dana ko ci nekk. Bu ci amee benn dina am sa changement, dina am sa dund boo xam ne da ngay yëkkati ko ci àddina, da ngay gën a jóg, moo xam ci koom-koom la wala ci daraja la. Loolu kuy muñ la, ku yàgg di muñ la. Ñu ne ko nangami fan moo la dese nga dee. Dee kooku mooy firi dundam ci kaw suuf. Dund mooy fitna. Baarakallahu, ñi koy remercier moom tamit soxna soosu, géntam gi am na solo, tubaarkàlla, macha Allah. Kon bu ko defee tabe dafa war, mooy baasu mbaax. Baax dëgg-dëgg, li koy meññal naataangeeg mbaax mi ngi gën a nekk ci tabe. Da ngay tabe ci sa alal, da ngay tabe ci sa xam-xam, Da ngay tabe ci sa personnalité bi gën a jafe, da ngay tabe ci sa daraja bi gën a jafe, da ngay tabe ci place, da ngay tabe ci lépp, da ngay tabe ci jaamu Yàlla, da ngay tabe ci mbokk, da ngay tabe ci joxe temps. Moo tax dox mbokk tabe la. Da ngaa dagg sa temps, jóg dox ni damay seeti diw ngir Yàlla rek ak bokk. Xam nga tabe nag ci sa daraja, ci sa personnalité, ci sa temps, ci sa xam-xam, barewul lu ci nit ñi di tabe. Da ngay gis koo xam ne mën na la may alal, waaye mënu la may ci darajaam. Waaye li gën a metteeti mooy ñiy maye, li ci ëpp tabewul. Bare na kuy maye tabewul, ndax am na lu muy séentu ca maye ba. Moo tax ñooñu foo leen fekk rek mooy ñi nga xamante ni si ci mbooloo rek la ñuy mayee, wala lu siiw rek la ñuy mayee. En tout cas ci lu siiw rek la ñuy mayee. Gàmmu gi jot na, wala jàng yi, wala ngénte li, wala tànt bi, mu yëg ni fii lu fi waay joxe day feeñ, mu joxe lu kawe. Ñu ne ah, diw de jox na, Alaaji Faal de joxe na nangami junni wala nangami million. Ñépp xool ko ay bët. Satisfaction boobu la ci bëggoon, te Yàlla xam na ko. Fekk na boobu Yàlla xam na ko. Am na koo xam ni kooku li ci ëpp boo ko fekkee ci biir néeg, yéen ñaar kot, kenn fekkewul, nga dikk ni ko: "Sëriñ bi, man de dama am soxla, sama gaz ba jeex na, sama jabar ja wopp na, sama fas wa nangam nangam, sama saret ba kirti kirti." Dana la déglu nga wax ba yeggal, mu jàmbat la dara wala mu jox la lu ñàkk solo, parce que gis na ni bu la mayee amul benn sens, amul lenn lu muy tiitaroo, amul lenn lu muy vanté woo. Moo tax lu bari ci nit ñi da ngay gis du ñu defal seen mbokk, di defal ay jàmbur. Ndeysaan, lu bari ci nit ñi di nga gis ñu bari ci nit ñi am xaalis, du ñu dimbali seeni mbokk, mais ay jàmbur la ñuy dimbali. Lan moo tax loolu? Lan moo tax loolu? Koo gis muy ñàkk rek, di tumuranke, di torox, mi ngeen mbokk mu bare la lool. Ndax Yàlla moom du la jox doole te du la yen. Bu la joxee doole rek dina la yen lu diis. Loolu mooy jikko Yàlla. Bu la joxee xam-xam dina la teg ay dof yooyu gindi. Bu la joxee alal dina la dendaleeg ñu ñàkk ñoo war a dimbali. Bu la joxee njàmbaar dina jox ñu néew doole ñoo war a taxaw, ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax koo gis mu bare la rek dana am ñàkk yu mbokk yu ñàkk a ñàkk. Ñi am ñépp ci Sénégal, ñi am ñépp bu ñu doon dimbali seeni mbokk correctement, kenn du ñàkk. Ndax amul kenn ko amul mbokk mu bare la wala ay mbokk, maanaam boo néew la sax nga ne kenn bokk, waaye da ngeen am ay mbokk yu bare la. Moo tax bu mbokk yépp doon dimbali seeni mbokk, wallahi kenn dootul ñàkk. Mais malheureusement 90% ci ñi bare le du ñu dimbali seeni mbokk, ay jàmbur la ñuy dimbali. Yëkkati nit boo ñëwee gaare oto, ñu ni ko voilà, ñun kat nga nekk ku siiw ku ñu xam, nga dikk ni ko dañu amoon vraiment problème mu 10 millions, dañu bëggoon nga dimbali ñu ci 10 millions, da leen koy may. Non, parce que il se trouve que ni moom dafay gis ci boppam ni moom il est quelqu'un, il représente quelque chose, maanaam ci foofu lay amee tuuti satisfaction, parce que dafa am alal ba pare amul biir, amul benn énergie positif ci biir xolam, amul lu koy dundal ginnaaw alal ji. Mooy ki am xaalis ba nga xam ne amul lenn lu muy dunde lu dul xaalis. Waaye xam nga dund ci xaalis ak dunde xaalis bokkul. Dunde xaalis mooy ki nga xam ne dafa soxla xaalis bi pour añ, jënd ci añ, reer, naan, ndékki. Waaye nag dundewul xaalis. Kiy dunde xaalis mooy ki nga xam ne xaalis di compter ko, denc, tëj, wàññi, mooy dundal xolam, mooy suuxat xolam, di ko tiitaroo, mooy suuxat xolam. Kooku bu ay nit amee ñu am xaalis dikk ni ko dañu am problème mu 20 millions, mu génnee ko jox leen ko sans problème. Parce que foofu am na lu mën a vanté woo, am na lu mën a yëkkatee mbaggam. Ñoom diw ñii di fi jaay problème, bi ñu fi amee seen problème maa leen ci génnee. Ñooñu bu ñu ko xoolee dañ ko xool bëtu respect, bu xool ko bëtu ku grand. Kon fii ndeket ñun li ñuy nekk nii gars yi moo ñu gën a taxaw, moo ñu gën a yor. Bi ñu amee problème, suñu problème 10 millions yi moo ñu jox 20 millions, bi ñu amee problème mu 20 millions yi moo ñu jox 50 millions. Waaye mbokkam bi dikk ni ko 10 000 laa soxla.
Mu jox ko 2000 ni ko ah jamono ji neexul. Ndeysaan, bëri na lu muy am trop trop trop. Moo tax bare raar na lu ko am alal di dimbali ay mbokkam sincèrement. Waxuma dimbali toroxal leen, dimbali pour ñu topp la di la ñaan, dimbali pour mu génn ci jafe-jafe. Loolu mooy dimbali dëggantaan sa mbokk, mooy da ngay def en sorte que dootul soxla di la ñaan. Xam nga boo ko defee waa ji dem nga jëndal ko benn oto ni ko demal nga kalandoo ji, mu jël otom dem taxi ji, amatul ci yow soxla, dootoo ko gis. Kooku amul looy tiitaroo, amul looy vanté woo. Waaye bu dee nit ku baax nag, loolu la bëgg moom. Bu dee kuy def te Yàlla rek tax, moom loolu la bëgg. Nga am ba dootu la gis kay jooytu naan aw ma dépasse ak sama góom bi mënu ma ko faj, sama jabar ji dafa feebar. Moom boobu loolu moo koy satisfaire quoi. Mu gis ni rek am nga ne ci loo nekk léegi loo xam ne mën nga ci génn. Am na koo xam ne dafa bëgg toujours ngay dikk sukk ci kanamam toroxlu, ni ko dama bëgg lii, sama saret ba daanu na, sama jabar ji daa wopp, sama doom ji dafa feebar. Ndeysaan mu kof kofi génnee as weccit jox la, nga daal di dem. Bu subaa nga mën a dellu siwaat boo demee taggu ko. Waaye du dimbali mukk mbokk mu barele mu sonn dëgg-dëgg te nekk mbokkam. Parce que xam nga lu tax? Mooy amul looy tiitaroo. Boo dimbalee sa mbokk amul looy vanté woo. Ki bëgg tiitar, ki bëgg a mottali koo loolu, parce que dafa am xaalis ba pare yëgul ci boppam dara. Dafay bare nit lu muy am xaalis ba noppi yëgul ni moom il est vivant, yëgul ni moom am na sens, am na importance existence am bi. Galoor yi, jaloor yi mu bëgg ñu taggal ko ko di ko way, teg ko fu kawee, teg ko nit, yëgul ci boppam loolu. Il a besoin de ça. Te loolu ci ay jàmbur nga ko gën a ma amee ko ay mbokk. Parce que boo dimbalee say sa sœur, jërëjëf la lay wax rek dem yoonam, du wër ci mbedd yi di la tagg parce que da nga ko war a defal. Boo mayee sa yaay amul jërëjëf, da nga ko defaree, boo ko defaree kenn ni ay diw moo baax, may na yaayam 10,000 sa yaay, kenn du ko wax. Moo tax amul looy tiitaroo. Sa mbokk bi, sa doomi bàjjen jële sonn nga may ko, amul looy tiitaroo. Mais jàmbur bi jógee fële nag ñëw nag ñaan la nga may ko moom, loolu dañ koy tiitaroo. Moo tax malheureusement ñi am xaalis di préféré jox ay jàmbur lu bare, di mosal seeni mbokk tuuti. Waaye li ci gën a garaaw du loolu. Li ci gën a garaaw, dañuy bëgg li may wax goreel as gor, duñ ko def. Goreel as gor, nit day nekk gor ba pare nga goreel ko, nga goreel ko. Nit day nekk gor, yow mi am xaalis nga goreel ko. Mooy di nga fexe ba di nga ko jox te du am benn honneur am, benn mbaggam bu muy wàccee. Nga préserver ko ay mbaggam ba dara du ci wàcc, nga jox ko. Dama mas a expliquer kii, ma ne ko gone gi dafa ñëw ni baayam: ah baay, man de tey moom diw ba mu ñëwee ca kër ga, mbokk ma am soxla 20,000, ñaan ma ko, di ko wax ma soxlaam, yëkkati naa 40,000 jox ko. Baay bi ni ko yaa bon. Mu ni ko ah? Baay bi ni ko yaa bon. Mu ni ko naka nga koy xoolee mu dikk di la wax boppam, toroxal boppam, sama saret ba, sama jabar dem na, sama doom dafa feebar, aw ma dépasse, sama courant coupé nañ ko, nga soog koo jox. Di ko yaa bon. Ah, xale bi ñibbi. Ci ëllëg sa mu toog am mbokka mu dikk ni ko asalaamaaleykum, ah man de sëñ bi dama la seet si woon rek. Mu ni ko non garaawal, yëkkati enveloppe bu 300 000 jox waa ji ñibbi. Mu dellu ni baay bi: ah tey de moom diw ba mu dikkee ni ma dafa am soxla, kiiwuma ko, dégluwuma ko mu wax, parce que bëgguma mu toroxal boppam comme ni nga ma waxee noonu, moo tax damaa yëkkati 300 000 jox ko. Baay bi ni ko yaa bon. Mu ni ko nga ni lan? Baay bi ni ko yaa bon dëgg dëgg dëgg. Mu ni ko ah. Mu ni ko sa mbokk moomu nag ngay xoole bu mu ñëw di la wax soxlaam nga koy soog a jox, nga toog di ko déglu ba mu dikk, ba mu dikk, ba mu dikkal sa bopp sa kër, dugg fa ñëpp gis ko, nga génn nga soog koo jox. Mu ne kon xale bi ni kon naa soppi. Si ëllëg sa mu toog ba si yàgg xelam daj mbokkam moo xam ne ku ñàkk la, mu ne xaaral ñëw dem seeti diw moom a këram, ñëw dugg nuyoo moom, waxtaan ak moom, bay génn daal di koy bokk benn enveloppe bu def xaalis bu bare, ñibbi. Dellu ni baay bi: tey de damaa dem kër diw seeti ko, damaa toog rek ma xalaat ni xëy na dana soxla, ma dem këram seeti ko, bi ma ñëwee ma fekk ko fa, boqal naa ko la ma ko boqal de, lu bare la de, 5 minutes. Baay bi ni ko yaa bon. Mu ne ko lu tax baay?
Mu ne ko boo ko joxee mu xam ni yaa ko jox, bu ëllëgee boo taxawee ci pénc mi boo waxee du la weddi. Yow li nga def corruption la, dangaa bëgg rek loo nekk rek mu ànd ci ak yow, mu xam ni yaa ko ko jox. Naka ngay làqoog man mii ma jama faal, nga làqoog man fa lay jox bokk ma 500 000, boo ëllëgee loo wax ma ne ah moom kay tubaarkàlla, xanaa ñu seet nuyu kii rek, waaye moom kay wax dëgg Yàlla moom donte ne la ngay def du njub. Baay bi ni ko waru koo xam. Moo tax mag ñu jëkk ña bu ñu la daan jox dañuy ñëw sa dañuy xayaru saaku def ca lam cay def, moo xam ceeb ak xaalis ak leneen ak leneen. Bàyyi ba xaaju guddi mu ñëw ba sa buntu nekk ni ko fa sëpp, daal di fëgg bunt bi këng këng këng, nga jóg di tijji, mu ne fes dem yoonam. Nga ñëw tijji bunt bi doo gis kenn, nga gis saaku bi ñu la tegal, nga xëcc saaku bi dugal sa biir nekk, fekk ci xaalis, fekk ci ceeb, fekk ci tamaate, fekk ci nangam, fekk ci nangam. Nga xam ni nit la ko jox, jaamub Yàlla moo la ko jox bu la bëgg a dimbali. Bu ëllëgee yaa kooku ngeen dajee ca pénc ma, mu wax nga weddi ko, ñu ko sëñ bi li ngay def du dëgg, te du la mas a wax mukk ñu la maa la indil saaku ceeb, parce que buggul nga perdre sa honneur. Waaye su ma dikkee ba ci yow jox la rek dama lay toroxal. Waaye nag ki dikk ba sa kër ni la toroxal boppam ba pare nga soog ko jox, goreeloo as gor. Goreel as gor mooy nga fekki ko këram, au moins boo mënul jox ko mu bañ ko xamat, yow nga ñëw fekk si ko këram ni ko dama fi jaaroon doon la seet rek am lii. Bu boobaa moom génnul këram, ñëwul ci yow, ñaanu la, kon goreel nga ko, préserver nga ko dignité am ak personnalité am. Loolu mooy tabe.